Nag jërëjëf, baal ma yaa Seyda.
Jeex na léegi.
Àdduna.
Noppi naa.
Bëgg nañu xam dëgg la, mais bëgg naa leen tam ñu bàyyi ci xel surtout mooy tubaab yi seen lépp bonul.
Man de xaw ma lan la.
Franchement, fa am benn boroom xam-xam bu mag boo xam ne dafa dem Europe, wër wër Europe yëpp. Moom dafa dugg ci lislaam, gëm na lislaam, mu ñëw fi nga xam ne fi la ñuy wax jullit ñi fi lañ nekk, mu dund fi. Léegi dund na ñaari ñaari dund, mais bi muy bind di wax ci niveau intellectuel bi mu tolloon moom, nga xam ne ñoom donte ay jullit lañu wala donte ay chrétien lañu, bu ñu demee bay bind rek dañuy bind li nga xam ne loolu mooy dëgg, ndax bind du caaxaan. Li mu wax ci bindam boobu mooy: dem naa Europe, ñëw naa fi ñuy wax tam fi la jullit ñi ne, muy bañ a cité muy leer complètement. Mais par exemple mu ne dem naa ci ñi nga xam nee nañ ay tubaab lañu, ñëw naa fi nga xam nee nañ ay jullit lañu, mais bi ma demee ci ñi nga xam ñooy tubaab yi, damaa gis ñuy dund l'islam ñoom.
Tubaab yi.
Waaw, nekkuñu nag ay jullit, nekkuñu ay musulman, mais gis naa ñuy dund l'islam ñoom tubaab yi. Parce que nag tubaab du ko ci banque di la sonal. Te li ma gën a neex ci ñoom mooy justice. Gis nga ñoom dofuñu de, xam nañu lan mooy téye nguur, xam nañu lan mooy téye àddina, xam nañu lan mooy tax nit ñi ñu seen xel yi di dal. Ñun loolu la ñu manqué tey ñun jullit ñi. Maanaam doomu président ngay gis fii ay président yoo xam dañ leen di, da nga koy seetaan ci télé bi ñu, mais ñu leen di atte parce que dafa am benn xale bu ñu mës a nangam nangam. Ñaata yoon nga ko gis ci télé bi ñoo xam ne ay autorité lañu fii, xalaatoo ko fii, waxuma la sa baay nekk, waxuma la yow nga nekk.
Dominique Strauss-Kahn.
Voilà, waxuma la yow nga nekk sax, mais sa baay bu nekkee maire rek, maire bu la neexee nga toj dëkk bi, dara du ci am parce que sa baay maire la.
Pas normal.
Mais pourtant tubaab yi dañuy, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni dafa am ku sàccoon ci benn giir, ñu ñëw def intervention, mu ne leen: Fatima sama doom bu sàccoon damay dagg loxoom, bu ma kenn ñaanati intervention ci li nga xam ne Yàlla moom moo ko sant, parce que xam ne ni justice maanaam mandute, loolu mooy téye réew. Gis nga loolu nag tubaab yi gàcce ngaa laa ma te it ñu fonk dëkkandoo la ñu. Nit ku ñëw da ngay gis nga dëkk ak moom mu lay lijjanti fooy dugg fooy génn, mais ñoom bu ñu xëyee nii ku nekk yaa ngi lijjanti la ngay lijjanti. Donc boolewuñu lépp. Kon ñun ci suñu bopp ñun ñoo xamul fan la ñu jëm, parce que nag bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla rek tax pros, xale bi génn am na ndey, am na baay. Xale bi am na ndey, am na baay, mais fan la leen bàyyi ba dem?
Dëgg la. Waaw.
Est-ce que xale itam ñoom ñoo yóbbu seen bopp?
Ah, loolu na ni bañ, loolu na ni bañ ma laaj ko.
Nañu waxante dëgg.
Man li may laaj, man li may laaj mooy ah
Waaw, nañu waxante dëgg. Bàyyi léegi.
nan la def kon ba jéggi papaam?
Waaw, parce que xam nga, waaw, xam nga am na jigéen ñoo xam ñoo yërëf seen kër.
Papaam d'accordul woon. Nu mu def ba jéggi góor ga?
Nañ leen wax rek de façon
Waaw, jigéen nag.
Dañuy waxtaan
générale. Parce que li ñuy
Dañuy waxtaan.
pour parce que man du ma bëgg parfois su may wax di personnaliser débat bi, damay bëgg rek wax bi si fa
voilà. Parfaitement.
Waxal li la waxal neel yaa Seyda, waxal neel am na jigéen yooyu ñoo yilif seeni kër.
am, ndax ñëpp ñuy seetaan te it ñëpp ngi bëgg a jëriñu. Am na, mais man damay wax souvent xale yi jigéen li ñuy def, ana yaay ana baay, ndax yaay dafa bokk ci complice bi, ndax baay dafa nekk ci kër gi benn objet boo xam ne moom jigéen ñi moom amatul dépense, mais yaay moom mooy ba tax na moom mu noppi.
Waaw. Ah, amatul baat.
Mais dama ne même bu nekkee baay amatoo dara, xareel yuuxu jooyal ba ñëpp xam ne yow xare nga, defal sa yëfi góor.
Amatul. Ah, ba waaw, baay amatul baay, amatul baat,
Mais xale yi jigéen ñi li ñuy def dafa am ñoo xam ñoom ñoo nekk seen gannaaw, mais loolu wér la.
baay amatul baat.
Ki ci jiitu nag mooy yaay. Yaay nañu waxante dëgg. D'accord naa am na ñoo xam ne dañ leen di violer, mais am na ñoo xam ne la tax ñu yegg ci seen kaw, mais ci ñoom la. Gis nga bu nekkee dañuy dund, man bu ma nekkee ci thème yi li ma jàng loolu laay wax, ñemewumaa wax sama xalaatu bopp.
Waaw,
Bu nekkee dañoo dund li nga xam ne loolu ñu diine wax en tant que ay jullit yu jigéen. Man de am na ñu may sant conférence benn dëkk, dañoo war a jël vol, ñu ne ma naa ñëw man kese parce que billet bi dafa cher. Ma ne leen baleen ko, su ngeen ma mën defal ñaari billet man ak ki may àndal, parce que kooku mooy sama maxram, déw ma. Su ngeen ko mënee baax na, su ngeen ko mënul amul problème.
Léegi naa jigéen sax wi aji Maaka dafa war a ànd ak borom kër.
Da nga war a ànd ak maxram, maanaam koo xam da lay protéger. Nga xam dañ ci mën na nekk sa frère, mën na nekk sa cousin, mën na nekk sa xarit boo xam daal dina la protéger. Jigéen kese kese moo amul droit jigéen moom kese di dem.
Di la gindi, dëgg la.
waaw.
Loolu pour lan la? L'islam daf ko def pour protéger jigéen.
Jigéen moomul tukki
Parfaitement.
Jigéen même buy tukki sax na am ku mu àndal, n'est-ce pas?
seul, waaw laa wax, moomul tukki.
Donc pros damay wax ni xale yi,
Jigéen moomul tukki, jigéen dong.
yéen a ngi may réeral sax,
Walaay ñu ngi bëgg a ñëw.
yéen a ngi may réeral, voilà, yéen a ngi may réeral.
Ñëwal xale, waa ñëwal.
Xale yi nañ leen nañu xool fi ñuy jóge. Loolu lu jara bàyyi xel la. Parce que xale itam jóguñu rek demal seen bopp, am na fu ñuy jóge. Mais xale yi seen bopp war nañu war a mën a judduwaat. Judduwaat bi mooy lan? Man tollu naa ci nekk xale bu jigéen boo xam ñëpp ma bëgg. Parce que miss yi nag ñiy présenté bi ku ñaaw du ci dem de. Faaw di nga am ligne boo xam moom la ñuy soxla. Ñun suñu rafet ak rafetu tubaab bi du benn. Tubaab bi na nga wow, yaa xam ñuulal, sewal, mais amal sa ligne bu sew boo xam ni bu sew ruuj la. Même bu sa kanam ñaawee sax, ñoom sa ligne na mel ñu bëgg.
Critères yi daal. Critères yi.
Critères yi. Ñun na nga am yaram kii ñu ne ah waaw kay, kii mooy jigéen bi rafet. Ku nekk ak rafet yow. Donc ñun bu ñuy jël suñuy xale, du ñu jël benn pata bu mel ni man, déedéet, mais dañuy dem seet koo xam ni Genre Sophie gi nga xam, macha Allah, comme ni ñu koy waxee, ñu jël ko yóbbu ko.
Seyda na ma rey.
Kon ñoom xam nañu li ñuy yóbbu ak fiñ.